برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. له شكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ak képp ku méng ak moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu 27eelu jataay ci waxtaan wu ñu def ci wirdul maaxuus, te mooy wirdu wu barkeel wu màgg woowu sun borom jox Sëriñ Tuubaa te jaare la ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Sarsaara. Wirdu tedd woowu noo ngi woon ak yéen nag ci usulu haadal wirdil mubaarak. Tey la sunu juróom-ñaareelu jotaay ci usulu haadal wird al mubaarak. Jotoon nañoo ñëw ak yéen ci audu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iiduha bika wa duriyataha min ashaytaani rajim, rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi ay yahdurun. Ñëwoon nañ ci loolu. Ñëwoon nañ ci a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq bi nga xam ne des na ko wax ñetti yoon ci wirdu maaxuus, ak njëriñ yi ca nekk ak ngëneel ya ak def sarfu ak taxrij xadis ba xadis ya. Ñëwoon nañ ci bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim ñetti yoon. Ñëwoon nañ ci ñu def ko nañ def a'uuzu bi kalimatillahi. Ñëwoon nañ ci bismillahi ma sha Allah laa yasuqul xayra ila Allah bam jeex. Ñëwoon nañ ci bismillahi si johni azimil burhan sadidi sultaan ma sha allahu kaana, a'uuzu billahi mina sheytaani ñetti yoon. Kon tey nag dañuy ñëw ci juróom-ñaareel bi ci usulu wird wu barkel bii, te mooy amantu billahi waxda wa kafartu bil jibti wa taaxuut wastamsaktu bil urwati l wusxa lan fisaama laha wallahu samiun alim ñetti yoon. Noonu la ñëwee ci wirdul maxuus. Bu ñu demee ci Ixnaul Adim fi xabaaya awraadul xadim bu alcheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana radiyallahu taala anhu, nee na bu ñu demee ci téere bu ñuy wax Kasful Xumma te imaamu Shahraani defar ko, nee na ku ñu wax Urwatu bnu Subayr radiyallahu anhuma daraan def saa yu xëyee wax amantu billahi waxdahu wa kafartu bil jibti wa taaxuut wastamsaktu bil urwatil wusqa lan fisaama laha wallahu samiun alim. Saa yu xëyee wax ko ñetti yoon, su ngoonee mu wax ko ñetti yoon. Nee na benn waay génn nag ci guddi gi, benn bis ci guddi mu dégg ab yëngatu bu mag, ñu jekk-jekk mu gis ñu indi ab lal, am lu ñëw toog ci, am armée bu ñëw wër ko. Nee na mu yuuxoo ne waaw, ku may Urwata ibnu Zubayr laa bëgg ñu kiyal ma ko, xam naa loral ma ko, man lii bi Urwata ibnu Zubayr. Kenn tontuwu ko, ñëpp noppi. Mu ne waa yéen lu tax ngeen xaw a ragal Urwata ibnu Zubayr mi? Saytaane yi wax loolu de, sayta Iblis ma wax loolu. Ñu ne ko ah, armée bi ne ko ah, moom kat day def saa yu ngoon jotee ak bu suba jotee mu ne amantu billahi wahdahu wa kafartu bil jibti wa taxut wastamsaktu bil urwatil wusqa lan fisaama laha wallahu samiun alim. Borom Irwa Nadim nee na wal kalimaatu fi kasfil xumma li Shahraani. Nee na da nga ko fekk ci téere bu ñuy wax kasful xumma imaamu Shahraani. Kon mi ngi noonu. Kon ba tey nee na Jël nañ ci Ibnu Abbas, mu jële ci Hashim Ibnu Urwata Ibnu Zubayr, mu ne Omar Ibnu Abdul Aziz lu njëkk muy nekk xalifa dafa ñëw sama baay ne ko man biig damaa gis kéemtaan, damaa nekkoon sama kaw terrasse ma tëdd foofu. Nee na ma jékki-jékki dégg ab yëngatu, nee na ma yaakaar ne ab armée la, ndekk sayaatini la, saytaani la, ñoom ñëpp ñu dajaloo sama ginnaaw kër. Nee na après Iblis ñëw, ba Iblis teewee nag, Iblis dafa yuuxu ca baatam bu kawe, ñëpp ñëw wër ko. Fa xaala man lii bi Urwat Ibnu Zubayr. Ah, nee na genn am benn kuréel na ñun mën nañoo dem léegi ci Urwat Ibnu Zubayr, waaye ñu dem dellusiwaat ne ah ñun de mënuñ ci moom dara, àgg nañ waaye mënuñ ci moom dara. Iblis yuuxuwaat yuuxu gu gën a tar gam yuuxoon gu njëkk ga ne man lii bi Urwat Ibnu Zubayr. Ah, ak kuréel jug. Moom itam noonu. Ak kuréel moom itam jukk ne ñun, waaye mënaluñ ko dara, dem dikkaat ne mënaluñ ko dara. Iblis yuuxu yuuxu gu gën a tar bu njëkk ga ne man lii bi Urwat ibnu Zubayr. Am geneen kuréel gu jóg ne ñun, ñu dem lu yàgg ñëw daan ne maa xadar naa minhu ala shay'in, ñun daal mënuñ ci moom dara. Iblis yuuxuwaat yuuxu gu gën a yuuxu ñetteel. Am Abdul Omar ibn Has ne dama yaakaar ne suuf si day xar, saytaane yëpp ak armam yëpp gaaw. Iblis ne man lii bi Urwat ibn Zubayr. Am mbooloo ne ñun, ñu dem diir bu yàgg ñu ñëwaat ne maa xadar naa minhu ala shay'in, ñun daal mënuñu ci moom dara. Iblis jug dem ànd ak meram, armée boobu topp ko. Bi mu nettali ni Urwat ibn Zubayr wax Omar ibn Aziz ne ko sama baay Zubayru ibn Xawaam moo ma wax ne ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn waay buy ñaan ñaan gii ci njëlbeenu guddi wala mu jàng ñaan gi njëlbeenu bëccëg ilaa azamahu llahu min iblis wa junudi, lu dul Yàlla aar ko ci iblis ak armem. Kon noonu la ko Ixnaawul Hadim indee. Kon amantu billahi wahdahu wa kafartu bil jibti wa taaxuuti bam jeex, mi ngi noonu. Ba tey danañ jële ci Wahab ibnul Wird, mu ne benn waaye dafa génnoon jëm Madina ci guddi gi, mu dégg ab yëngatu bañ indi ab lal ba am ku ca toog. Nee na ab armée wër ko, mu yuuxu nekk man lii bi Urwata ibn Zubayr, kenn tontuwu ko. Nee na am ku jug ne man, mu jublu wetu Madina, maa ngi koy xool, mu toog ab diir mu dellusiwaat ne laa sabila lii ila Urwa. Iblis na ko waaye lak xalima, mu dama ko fekk muy wax ay baat yoo xam ne bu xëyee da ko wax, bu ngoonee dana ko wax, moo tax mënuñ ci moom dara. Waa ji gis loolu, nee na ba ma xëyee nag ma wax sama waa kër waajal leen ma, ma dem Madina, ma laaj ci Urwatu ibnu Zubayr bañ tegtal ma ko, ma gis muy ku màggat. Mu ne ko waa yow lan ngay wax bu ngoon jotee ak Bu suba jotee. Nee na mu ne ko kan moo la ko xibaar? Nee na ma nettali ko li ma gis ak li ma dégg. Mu ne lii de kenn xamu ko ku dul man, waaye man ne su ma xëyee maa ngi wax amantu billahi wahdahu wa kafartu bil jibti wa taaxuuti wastamsaktu bil urwatil wusqi lan fisaama laha wallahu samiun alim ñetti yoon. Su ma xëyee wax ko ñetti yoon, su ngoonee ma wax ko ñetti yoon. Lii Ibnu Abi Dunya indi na ko ci téere bu ñuy wax Makaayidi Saytaan. Ah, ñeenañ tamit al Mundari génne na ko ci kitaab bu ñuy wax Tarxiib wa Tarhiib. Urwata Ibnu Zubayr nag borom xam-xam bu siiw la, radiyallahu taala anhu, bokk ci ahadul fuqahaa sab'a. Kon noonu la demee, waaye xalaa kulli xaal moom ñëw na ci wirdu Maaxuus ñetti yoon. Kon gis nga li ma doon wax, wirdu Maaxuus njëlbéen gi yëpp luy mus la ci musiba, luy mus la ci nattu, luy musiba, luy mus la ci balaa, lii mus la ci saytaane ak ay pexem, lii mus la ci lépp lu mën a doon. Amantu billahi wahdahu mooy Yàlla képp dong rek moom laa gëm. Gëm naa Yàlla ne Yàlla amul ndend, Yàlla amul bokkaale, Yàlla mooy Yàlla. Gëm naa Yàlla ci uluhitam, gëm naa Yàlla ci ruboobitam, gëm ko ci ay turam yu sell yi, gëm ko ci meloom yu sell mi, meloom yu sell yi. Am pas-pas bu dogu ne Yàlla moom képp rek dong moo yeyoo jaamu Yàlla. Loolu mooy amantu billahi wahda. Tawhiid ju mat sëkk la. Yàlla képp rek dong moom laa gëm. Waaye wa kafartu bil jibti wa taaxuut, wedd naa jibt, wedd naa at taaxuut, wedd naa njabarkat yi ak buxaaba yi ak lépp lu ñuy jaamu lu dul Yàlla rek, loolu wedd naa ko. Moo xam jaamu Yàlla xol la, wala jaamu Yàlla yaram la, wala jaamu Yàlla wax la. Nee nañ at taaxuut bi mu wax ne wa kafartu bil jibti wa taaxuut, taaxuut am na ñu wax ne mooy Iblis laxanahullah, Yàlla na ko Yàlla rëbb. Am ñu ne at taaxuut mooy kullama ubida min dunillahi taala huwa raadin, lépp lu ñuy jaamu lu dul Yàlla te kooko gërëm loolee, loola taaxoot la. Wax nañ ni at taaxoot mooy lépp képp koy woo nit ñi jëmaleen ci jaamu boppam, kooku at taaxoot la. Nekk Firawna wax gi mu waxoon ñeel aw nitam, yaa ayyuhal malau maa alimtu lakum min ilahin xayri, ah yéen sama nit xamalu ma leen Yàlla judul man. Kon loolu taaxoot la. Am nañu ne at taaxoot mooy képp koo xam ne da ngay woote xam lu faddu, xam lu ñëwagul, nekkee gisaanakat yeeg ak njabarkat yeeg ak boxaaba yi. Bu ko defee loolu ci at taaxoot la bokk. Am nañu ne at taaxoot mooy képp koy atte woo ci lu bokkut ak li Yàlla wàcce. Kon amantu billahi wahdahu wa kafartu bil jibti wa taaxoot wastamsaktu bil urwatil wusqa, mooy naa ci buum gu dëgër gi. Daal ne wallahu samiun alim, Yàlla aji dégg la, Yàlla aji xam la. Kon gis nga ñaan gu am solo la goo xam ne dafa fees dell ak tawxiid gu mat sëkk. Kon bii mooy juróom-ñaareelu usul ci wirdul maxuus. Mel na ne sax mën ngaa wax ne dafa génne ci aaya bi, laa ikraha fi diini xad tabayyana rushdu min al-ghayyi faman yakfur bi taaxuuti wa yumin billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa lan fisaama laha wallahu samiun alim. Daanaka boo xoolee amantu billahi wahdahu génnul aaya bi, génnul aaya bi. Kon mi ngi noonu, laa ikraha fi diini xad tabayyana rushdu min al-ghayyi faman yakfur bi taaxuuti wa yumin billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa lan fisaama laha wallahu samiun alim. Daa mel ne rek mooy ñaan gi rek. Ñu ne nag mën naa am Subayru ñaan googu kii Urwa mu jëlee ko ci baayam Subayru, ndax xam nga Urwa Zubayru moo ko jur, Zubayru Ibnu Awaam, yaayam mooy Asma bintu Abi Bakrin. Kon mi ngi noonu, ñaan googu ku xëy jàng ko Iblis ak armeem mënuñu ci yow dara. Kon da nga ciy déggee ne maaxuus ku xëy jàng ko Yàlla musal na la ci Iblis.
Musal na la ci lépp luy lore, lépp loo xam dafa yor tooke, nekk jaan ak jiin, mucc nga ci poson ak xeet yooyu yëpp. Boo xëyee def maaxuus, mucc nga ci yooyu. Iblis mënul ci yow dara, ndax yi ko composé moo tax. Te limal naa la ko, boo dëppee dem ci jotaay yi weesu ci a'uuzu bi kalimatillahi taamaati min sharri maa xalaqa, bismillahi laa yadur, yooyu yëpp nga dégg lañ ci waxoon, da nga xam ne maaxuus arsenal la ci kaaraange, ci zahir ak ci baatin. Kon mën nañu yem fii ba sunu jotaay bii di ñëw, ñu wéy ak yéen ci usulu haadal wirdil mubarak. Yàlla nañu Yàlla def dëgg dëgg taaliba yi Sëriñ Tuubaa, def ñu sax ci di wird maaxuus ngir jëmmi Yàlla, te mboolem li ci Sëriñ Tuubaa dige ñu jot ko bi iznillahi taala. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.